Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye nag jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jiital ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mànd ak wér. Mbokk yi, bés ba ñëpp doon xaar yegsi na, di tey jëlee àllarba yemook 11 ci weeru août 2021, di bés bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, daal di woote ngir ñu daal di dundal li nga xam ne mooy xasida yi fépp fu waay mën di nekk ci àdduna, waaye rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolee tax fii ci diwaan bu Daaru Minaan mbooloo mu takku lañu fi nemmeeku, bàyyi ko fu ne ngi daal di ñëw fii daal di dundal li nga xam ne mooy xasida yi. Moo tax fu waay ma di nekk yaa ngi dund li nga xam ne mooy ambiance bi, ndax ambiance bu doy waar la ñu fi nemmeeku, mbooloo mu takkoo takku. Fu waay man di nekk yaa ngi dégg li nga xam ne mooy xasida yi, moo xam nga nekk ci biir bâche bi, moo xam nga nekk ci bitt, moo xam ngay dox ak loo mën di def, yaa ngi dégg li nga xam ne mooy xasida yi. Moo tax xawma fan, waaye fii ci diwaan bu Daaru Minaan ambiance bi macha Allah. Waaye nag ci biir bâche yi mbooloo mu takku lañ fi nemmeeku, ñoom it ñoom moo xam ñuy kuréel, moo xam dañuy durus ak lu ñuy mën di def rek, ñu ngi leen di nemmeeku ci biir bâche bi, mu nekk mbooloo mu takku lool, moo xam muy góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyi wuñ kenn. Mu nekk bés boo xam ne bés bu mësul am ci àdduna la, nekk bés boo xam ne c'est une journée exceptionnelle, une journée inoubliable, une journée qui sera restée dans l'histoire de Touba, dans l'histoire du Sénégal, mais aussi dans l'histoire de l'Afrique, également dans l'histoire du monde entier. Kon nag mbokk yi, danañ dugg ci biir bâche bi ngir daal leen wan li nga xam ne mooy ambiance bi nga xam ne moo nekk ci biir bâche bi, nekk ci bitti. Lépp loo xam ne yittewoo ngeen ko, ñu war leen ko wan, incha Allahu rabbi dañ leen ko wan ci suñu chaîne bi. Waaye xam naa sax du ñàkk ma am benn jëwriñ boo xam ne mi ngi fii ci Ahlul Minan, mu wax ma ni nga xam ne noonu la liggéey bi di demee fii, incha Allahu rabbi.
Maa ngi tudd Djili Ndiaye, maa ngi bokk ci coordinateur yi nga xam ne ñooy taxaw site bi, site principal bi di site Daaru Minane, nga xam ne dafa composé waat moom it ñetti site yu bokkul, muy site 1 di bâche bi, ak site 2 di mbaar mi nga xam ne moo dend ak barabu Sëñ Basiru, ak site 3 di mbaaru Maam Jaara bi. Gannaaw Yàlla, bâche yi moom wax dëgg Yàlla niñ ko organisé nenn kese la, mooy dañoo bëgg fexe ba soxna yi nga xam ne dañuy jàng moom ñu dugal leen ci biir kër sëñ bi ngir ñu bañ a jaxasoo. Ñii ngay gis ñuy rombante daanaka ay nit ñuy dem la, xam naa ne di wër seen i mbokk wala di xool fan lañ mën a toog ba mën a jëfee ndigal li. Waaye lu ci munti xew daal, organisation bi fi am mooy góor ñi dañ leen di ber ak jigéen ñi. Boo ngeen duggee fii rek da ngeen gis ne jigéen ñi dañ leen a ber, di leen jox ay téere ñuy jug ñuy jàng ni góor ñi, wax dëgg Yàlla. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne daal marqué na yu bëri ci liggéey bi, te dara war la ko lu sàmmonteeg li nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Site 1, bépp kuréelkat boo xam ne da ngaa bokk, sa programme dafa nekk ci site 1 muy bâche bu mag bi, dañ lay dugal ci biir nga tiim kuréel gi, nga xam ne ñoom ñëpp 7 heures lañ leen woo. Ndax li ñu doon bañ mooy koo xamante ni buñ la wooyee 7 heures doo ñëw, soo ñëwee di calculer ay heures, su yàggee maanaam njàngum durus mi da nga koy weesu. Fii nag comme durus la ak yëkkati, moom moo waral ñu convoqué kuréel yëpp ñu teel a ñëw ba nga xamante ne ni li sëriñ bi digle dinañ ko def te nam waree. Sécurité moom mën nañu am na fi, ndax képp koo xam ne jël nga sa dispositif sécuritaire, lu ci mel ne ay barrières yoo xam ne ay benn porte nga ko wutal, te porte bu nekk ci wàllu santé def nañ fa benn maanaam dispositif de lavage boo xam ne dana dimbale ñi ñi ñëw Ñu mën a raxasu, takk seeni masque, ndax mbaar mi rek ku takkul masque daanaka doo fa dugg. Te buñ gisee ne takkoo masque, leen la fekk fi nga toog, ñu jox la masque ngir ndigal moom jëfe rek. Te sëriñ bi ci boppam, ñëpp foo ko gis ñaare mu ngi tegoo masque woowu nga xam ne maanaam mu ngi koy jëfe, mu ngi koy santaane ngir tawat gi nga xam ne mu ngi law ci àdduna bi yëpp. Yàlla ci Yàlla musal te mu jaar fi teggeeku ba faw ci daraje Sëñ Basiru, barke bu waa këram, barke Sëñ Abdou Hakim.
Xaside yi nga xam ne dañu koy yittewoo ci biir bâche bi, jàpp naa ne da ngeen ci jàpp ba nga xam ne distribution bi dana mën a nekk.
Waaw, xaside yi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir bâche bi, mën nga ne xaside la yoo xam ne suñu mbokk taalibe yi di waa Hizbut Tarqiyyah am na lu leen ci sëriñ bi junjoon. Loolu rek la ñu respecté, ndax ñun dañuy liggéey ak ñoom en phase, nekkuñ ci def suñu yëfi bopp. Waaye du tee comme daara ji organisé lañ, wax dëgg Yàlla dañuy mën a jàppalante ci yu bari. Teewut ñoom lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci ndigalal sëñ bi, ñun bu ñëwee nañ ñu ko digalee rek lañ koy defee. Ndax comme ndigal lu mag li moom Sëñ Muntaxa la jóge, jaar ci ñoom, jaar ci Sëñ Amsa, dem ci ñoom, ñoom ñu di ko organiser. Lu ñu tënku tënku it dañuy leen di fekk si ci ni ñu ko tënkee. Te wax dëgg Yàlla nañ ko tënkee tënkin wu rafet la. Ñun nag ci suñu côté wut na ci ay xasida yu doy. Mbaar moo dem daanaka ay sa xasida yi lu ci mel ay Nuur Daare nekk jaaliba toog yi, Xisnul Abraar ak nu Muxaddamatul Xidma ak xasida durus yi ci ëpp, yi ci gën a siiw, benn bu ci nekk daanaka ay téeméeri téeméer lañ ci wecciku. Fi mu toll ni baar baas boo dugg da nga fa fekk téere yooyu ak ay diwaan yu bëree bëri bëri, daanaka mat ëpp na 25 diwaan. Ñu ngi ko tasaare ci biir ñetti sites yooyu. Ba fii may wax ak yow, mbokk taalibe yaa ngi koy yëkkati ci ndimbalal Yàlla. Koo xamante ne nii maanaam da ngay taxaw lu yàgg, moo xam soxna su taxaw lu yàgg di filmer ak yooyu, dañ lay ñaan njekk nga dugg ci biir fi soxna yi nekk ngir nga mën a def liggéey bi nga xam ne moo ñu fi indi. Bu dee nag nit kuy romb moom, deen maslaa ak moom ba mu jàll. Bëgg nañ daal mu fees dell ci ndigal bi ko sëriñ bi déglee, muy durus ak jàng xasida. Ndax fi moom boo nga xoolee amul dal, li fi nekk mooy ay bâche yoo xam ne dañuy ut ay chef de secteur, ay chef de site yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk xam nga sa tâche laataa nga fiy ñëw, mooy ñaata xasida ngay jàng. Xasida yi boo ko jàngee da nga koy bind, repérer ko. Bu ko defee ñu mën a xam lim bi ba bu ëllëgee ñu mën koo jëbbal sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen ni nga xamee ni noonu la koy jëriñ ji waxee, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waaye gis ngeen ambiance bi nga xam ne mu am fii ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye rawatina ci dëkk bi di Touba Darou Minane. Comme ni ñu leen ko wanee, ambiance bu doy waar la ñu fi nemmeeku. Xam naa liggéey bi day wëy, incha Allahu rabbi, li gën a neex mi ngi ci kanam.